Moom ki muy doxaananteel noonu di ko envoyé ay photo yaramu neenam, sa xarit la.
Sama xarit benn bakkan, depuis tay ma xale ba léegi. Dafa duggoon si waañ bi di togg.
Waaw.
Léegi après bàyyi fa téléphone am bi.
Waaw.
Fekk boobu man maa ngi si néeg bi nag tëdd. Ma jékki-jékki gis téléphone am bi di sonné.
Nafisa, merci.
Xam nga mu sonné, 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 sonné lu yàgg, jëluma ko bi ko bëgguma jël téléphone am.
Waaw.
Xam nga après ma toogaat, téléphone bi dellu sonné at, ma xool téléphone bi gis mu def si ku koy oo, ma gis mu def si my baby. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi après ba ma gisee mu def si my baby, man tam waxuma dara, man tam yu ma kool bi, xam nga.
Waaw.
Après ma bàyyi loolu lépp si biir benn dee, ma toog toog toog, ma ne daal kii il faut que ma xool kan moo la koy oo si téléphone ba na ba mu bind fi my baby.
Waaw.
Léegi après ba mu ne ko abal ma, ma ne ko abal ma sa téléphone, dafa am ku ma bëgg a call because maa ngi koy call sama téléphone mais jëlu ko, abal ma sa téléphone ma call.
Waaw.
Léegi ba ma joxee téléphone ba pare, fekk ubbi na ko, fekk téléphone bi ku la koy call dafa defoon code, mais xaw ma code bi.
Waaw.
Xam nga ku la jox téléphone foofu code bi daf koy wër doog laa yëkkati téléphone am jox la ko.
Waaw, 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 waaw.
Léegi après ma oo ko ne ko léegi dama bëgg am loo ma jël lii, ma am lu ma ko yónnee pour mu dem si bitig bi.
Waaw.
Pour ma xool téléphone bi.
Waaw.
Waaye bu ma gisee téléphone dama gis loo xam ne musuma foog ne sama àdduna sax loolu dana am. Sama xarit ne ko too mu ngi koy envoyé ay vidéo yoo xam ne mu ngi si téléphone am bi. Xam nga ay vidéo yoo xam ne dafa def yaramu neen, te sama kooku sama xarit la. Yenn saa yi dina am ay soxla yoo xam ne daf la may oo namba dama bëgg pour nga def.
Eh, pause Collé, ma naan ko mbelloo pause yow. Mo yow kii kaa bi mun naa danser nii doo ko benn bennal. Yéen daal lii mooy seen jikko. Yéen bu kaa bi ñàkkee xorom da ngeen ñuy détaillé ba ñu ne leen lan mooy kaa bi, di leen ñàkkee kersa. Kaa bi bu ëppatalawee da ngeen koy sarax saraxee daal, doo ko def ndànk rek ñu togg suñu xel yi tuuti ndànk. Kon moom ki muy doxaananteel noonu di ko envoyé ay photo yaramu neenam sa xarit la.
Sama xarit benn bakkan, depuis tay ma xale ba léegi.
Petit ba grand.
Wallahi xam si depuis xarit, depuis tay ma xale ba léegi laa wax ñooy ànd. Léegi après man si laa ñëw ma jël ba ma xoolee téléphone bi nii, mais man jëluma vidéo yi ma transféré ko sama téléphone. Mais xam nga maa ngi fa war a am 2 mois, mais dama mujjoon ma mujj sama kii bi sax dama ko mujj dagg ma ñibbi si.
Waaw.
Mais ba mu ñëwee ba léegi nag waxuma ko dara, yónnee ma ko vidéo, waxuguma ko dara. Weeru koor mi dugg ni yónnee naa ko rafetement bi yëpp te waxuma ko sama yaay, waxuma ba tey jii nag fu mu toll nii maa ngi xalaat because maa ngi xalaat nan laa koy waxee. Et puis tamit maa ngi si xalaat sama yaay because sama yaay daf ko teg foo xam ne lu tax ma téye ko ba léegi sax sama yaay moo tax.
Ci Yàlla.
Lu tax ma téye ko ba léegi nii sama yaay moo gën a tax ma téye ko ba léegi te amul dara loo xam ne manqué na ko because mosoon naa fi oote nga may wax ne ma bu ko jékki-jékki bàyyee ko noonu bilaa nga xëy bàyyi amal loo ko defal. Xam ne ëllëgee soo ko bàyyee.
Ah, moom la woon.
Waaw.
Attends, attends, parce que cas boobu foog ñu dellu si waat ci xarit.
Waaw.
Yow yaa woote woon benn jour léegi ma ndaw si dañ la ko bëgg a may mais bëggoo ko.
Waaw.
Mais xamoo noo koy bàyyee, xaw ma daal nan nga ko waxee.
Si dama la ko oo ne dama ko leen ma kaa bëggoon may mais man bëgguma ko, mais dama topp waxi waajur.
Merci beaucoup.
Léegi après na si la nekk di sëy nii. Léegi nag nga ma oon la fi téléphone, dama ko bëggoon a wax ne ko pour ma bàyyi ko daal because mënoo téye jigéen si kër gi yow bëggoo ko.
C'est ça.
Buntu xatal ma ko sax, xam nga liggéey day bëgg a bi ko mën a moom mayu ma ko waxam téléphone yu bëri yooyu.
C'est ça.
Because day wax ma sama xol bi am lu muy laaj, xam nga. Léegi après nga ne non bu ko def loolu balaa ngay def foog nga am loo xam ne da nga koy defal dara.
C'est vrai.
Jàpp si ëllëgee soo ko bàyyi xam nga.
C'est vrai, ma ne la financé ko comme mën nga ko et tout ça, si maa ngi koy fàttaliku.
Financé bi sax nga la wax noonu sax def naa ko, te financé boobu nga la wax noonu sama xarit boobu ma lay wax moo gën a tax sax because am na benn ku ma boole koo xam ne Dubaï la nekk di jaay ay bagages comme yére ba nga sol noonu, ma yónnee ko si.
Abbaye.
Bëri comme mu koy jox waaw abbaye yooyu xam nga. Nga ko too lii yëpp mu ngi fu mu toll nii nag nu may def ba wax ak mère bi moo ma jaaxal, te sama yaay daf ko teg foo xam ne mënuma comprendre te moom waxuguma ko dara.
Bii gàcce.
Ah, waxaguma ko dara dara. Léegi nag maa ngi laaj ba xam yow loo ma si conseillé lu ma war a def.
Ah, man kay boo bëggee dégg dëgg di dama gàcce ñuy rey ñun ñëpp nii toog fii ak niñ ko yërëmee woon jour boobu ñu naan ndeysaan moom deful dara. Jour boobu ma yërëm ko ndeysaan, ma naan xoolal doomu jàmbu ji rek dugal nañ ko ci sëy te nobuñu ko ndeysaan, te mu ngi def lu ne pour ku góor ki. Ma ne la defalal ko mu ne bu ko bàyyi nii mu dem et tout ça, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Ndekete yow yaa ngi ñuy dencal ku ndekete yow luñ la yërëm rek yaa ngi ko doon génn ak suñu xarit.
Mais yow yaay kuti yow, man daal jigéen ñi, man daal di sa xaritu jëkkër, yaa salte, yaa salte kolle, yaa salte waay. Ay waay, yéen a salte jëfin. Sa xaritu jëkkër looy def ak moom? Sa xaritu jëkkër, s'il vous plaît, sa rakku jëkkër, sa magu jëkkër, sa xaritu jëkkër, sa connaissance su jëkkër sax, sa connaissance su jëkkër. Seexlu leen ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay. Booy def sa lu bon sax, demal ci jàmbur ku sa jëkkër xamul, xamu ko. Booy def sa lu bon, demal nga defi ko foofu. Waaye sa xaritu jëkkër, ngir Yàlla, xaritu jëkkër benn bakkan nag en plus nga taamu ko ci, yaa bon. Yow lii xam nga ne kii bu ko yëgee xol ba dana dagg ba jeex, yaa ko tey. Te kii jiwu la loolu. Ki ngay dagg xolam mooy koo xamante ne lu bon la la ji. Kooku booy dagg xolam daf koo mérité. Waaye koo xam ne defu la, waxu la, sa jëkkër mu ndeysaan mu lu baax rek la la ji. Yii du la jig sax. Wóor na Alxuraan karim, lii du la jig. Seydina ma ñeme ngeen àq de. Barke Alxuraan karim, ñeme ngeen àq. Kii defal la lu ne, bañalu la dara. Malgré que buggu la, mu ngi seet par moom ci boppam sax xamul nu mu lay fasee, tellement que dafa am yërmande ci yow. Ay waay, bu doon xuusmaa ñàpp yi la bañ bu laay laa dañ lay dégoûté ci sëy bi ba waxuma la kii de, duñ la, non seulement buñ la bëggul, duñ la defal gat, doo am dara ci ñoom. Ba pare xolaat, duñ la fase de, ndax ab mbokk waajur yee leen ci dugal. Dañ lay découragé loo, duñ la woo, duñ la yóndee, duñ la faale. Nga toog ba découragé, yow ci sa bopp yaay divorcé sa bopp, nga dem sa yoon. Waaye kii malgré que bëggu la de, fu ne mu ngi fa yéeg a ko wàcc pour xool naka la lay libéré ci jàmm ak salaam. Lu ne mu ngi koy def, defaral na la lu ne pour nga xam ne bu la libéré doo ca am xol bu dagg ba jeex. Nga ne yow daal def lu bon daal moo la ñor, yow daal def lu baax moom jomb nga ko. Ma chérie, yaa salte jëfin, yaa ñu rusloo, yaa ñu gàcceel. Bii nag mooy fase bu gaaw bi, sama xarit. Lii moom amul sa demal ma ñëw.
Ah, léegi daal kon daal lii moo wax ko daal mère bi daal bu ko moom mère bi mooy problème bi.
Wax ko mère bi, ban mère ngay wax lii mu teg ci tànkam, xarit? Xanaa bëggu la sa yaay?
Mère bi daal mooy problème, mère bi fu mu ko teg dafa.
Mère bi Ma sama xarit, gis nga bu gis nga nag fii ngay toog di yembar yembar lu nii, gis nga baax dafa am ak fulla.
naa ma déedéet sax.
Ah, na leer nag, wax dëgg Yàlla, góor day am fulla ak fayda. Génnal ci lii nga ne da nga yembare torop, bugguma lii. Non, nañ waxante dëgg, mere naa la torop. Ba li passé fii laa doon négocier ak yow, ne la xale bu jigéen bi ku baax la et tout ça, ba ne la wax la li nga koy defal, defal nga ko yépp. Yow sa jaan wàcc na, tu n'as plus rien à perdre. Jaam nga ko séqal nag, te jaam boo ko séqalee da ngay def yëfu jaam comme moom. E gat sa gat sa këlee ko waxoon, ma ne ko pee ma ko waxoon, gat sa gat sa ba mu saf sàpp.
Ok, kon baax na léegi kon.
Jëlal vidéo yi ma sama xarit, message yeeg lépp, pas vidéo yi mais message yi ñoom ñaar, won ko sa yaay. Buy laam-laamee nga jël vidéo yi tegal ko sa yaay. Du moom mooy dem di tasaare vidéo yi, kon won ko ko. Parce que boo demee nii nga ne danga koy suturaal, yow yaay mujj ñaaw ci divorce bi, te waroo cee ñaaw. Na leer, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Fi ñu egg nii moom moo fi eggal kaa bi. Waxuma la nga jël vidéo yi tasaare ko, ba léegi danga koy suturaal ak lu mu mënti def, jigéen la.
Loolu moom duma ko def.